Parce que demal ci archive yi nga xool lii mu wax ci activité politique la ko waxee. Ousmane Sonko lu ni mel la wax. Demal génne ay kàddu yu Ousmane Sonko. Activité politique ci la waxee, dañ ko koy accepteel. Kon bu ñu mënee làq jant bi Ousmane Sonko rek, Abdou Karim Fofana ndax war naa dox wala warut a dox? Parce que est-ce que xel yi nekkoon na ci menace? Est-ce que xel yi nekkoon na ci ay le 17? Man yëguma ko woon, sama yoon newu ci woon. Mais depuis mu wax ci, maa ngi tiit. Léegi tiitaange googu nga xam ne moom sama autorité dafa waral ma sàmmal ma sama kaaraange, sàmmal ma sama alal, léegi dugal na ci sama xel ak ci sama fit ak tiitaange. Léegi est-ce que psychologiquement loolu cëram la du cëram? Kon dama ni kilifa balaa wax war nay saytuwaat waxam, rawatina ku ñu dégg kàddu gi ñu la dénk, nga amee kàddu maam institution bi gën a mag te mooy présidence de la République. Sooy wax war nga mën di xool bu baax li ngay wax, ndax li ngay wax day engagé ñu bari. Dafa am loo xam ne mën nañ ko ko nangul ci terrain politique la nekk, buy wax day wax ay kàddu politique, mais làq doom dóor doom Xalifa dañ koy lii mu wax bu dee ci sur le plan politique ak stratégie politique Xalifa mën nañ koo nangu, mais menace nan la pare pour riposter? État dina def face ak kan aw askanam. Xalifa munoo ma man li ma loi permettre te mooy ma exprimer wu samay droit, nga ni ma doo fi marche, ma war a def samay pancarte taxaw, nga ni ma déedéet. Li ma yoon mooy muy liberté d'expression, nga ni ma doo ko fi waxee. Xalifa loolu mënul nekk parce que constitution moo ko permettre kenn ku nekk. Bu loolu amul nag, après lan la mën a jur? Constitution bu Sénégal moo permettre chaque citoyen am nga droit liberté d'expression. Ñu ne la loolu yépp muy marche, muy rassemblement, nga wax lu mu ci mën di doon, ñaata nit lañ ci teg loxo? Mais il fallait que nit ñi di exprimer wu tamit. Léegi nag le 17, verdict bu mën a génn, yow d'abord yaa ngi joué ci xelu nit ñi. Est-ce que verdict bi génn dina la arranger? Est-ce que lu la wër yow verdict bi yow lay arranger?
Balaa
Mën na bañ a arranger ki nga jàppoon ni moom verdict bi day négatif ci côté mu arranger la yow. Kon war nay xoolaat kàddoom bu baax balaa wax.
Foog ñu traiter aussi actualité bi ci fi mu ko waxee, parce que ci meeting politique la ko waxee. Moussa dafa wax lu am solo te procureur bi muy topp Ousmane Sonko, vidéo bi mu ñu wan ni Ousmane Sonko dafa woote ci lu mën a daaneel am réew, mooy vidéo Ousmane Sonko defoon ci benn meeting. Donc ci meeting itam la Abdou Karim Fofana yëkkatee kàddu yooyu. Mais Baye Moussa, leneen li ci gën a doy waar mooy Abdou Karim Fofana ak Ousmane Sonko tollu wu ñu responsabilité ci Sénégal. Même bu ko Ousmane Sonko ëppee mbooloo, ëpp ko doole ci politique, ëpp ko ay sympathisants, ëpp ko lépp, mais tolloo wu ñu takkatel ndomba tànk ci état. Parce que moom ministre de la République ba noppi nekk porte-parole du gouvernement. Donc même buy def waxtaan public, même bu fekkee ci meeting la yëkkatee kàddoom, war na mën a càmbar discours am. Comme ni nga ko waxee, Sénégalais yu bëri yëguñu woon luy xew le 17. Bu fekkente ni bii dañuy def ay sensibilisation, mais naka jekk bépp leader politique bu ñuy topp ci wàllu yoon, sa audience dañuy def sensibilisation. Mais ci njalbenn lan la ñu namm pour def ko ci xel ak xalaati nit yi, en cas bu amee nangam daañu def nangam. État du doxe noonu. Parce que état moo yilif kii manifester ak la tax muy manifester. Loolu moo tax ñu ni état moom nit ñi ñooy soppeeku, mais moom du mus a soppeeku. Te bala woon a xam ne état du soppeeku, ñu egg le 25 février 2024, 18 heures, Macky Sall di yëg ni nekkatul président de la République. Boobu ngay xam ne état yemut ak dara. Gis nga ñoom ñi di wax ñëpp, ku ñu ci wàcc nga poussière, ku ñu ci wàcc nii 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 ak avantage yi nga am yëpp, ku ñu ci wàcc nga pënd. Parce que africain moo am complexe nguur. Donc am na discours yoo xamante ni bi jaatuwul nga koy wax ci meeting mu nekk xeetu menace, parce que yow ñi nga jàkkaar lool, bu dee benn parti lañu ci Sénégal, des na yeneen sénégalais yoo xamante ni bi mais politique ñu te ñooñu dañu nekk ci sa suufu kiiraay, parce que ay citoyen lañ, nga nekk ministre ci gouvernement bi. Mais kan ngay menacer? Kan ngay waxal?
Est-ce que foofu moo nekkoon wax bi? Mais bu fekkente ni fa nga taxaw yow jotaayu meeting la, donc taxawaayu parti nga fa taxaw, taxawoo taxawatoo fa taxawaayu état. Donc boo fa waxee ni ku def nangam état dina jël ay responsabilités, yaa ngi jaawale yu bokkul, parce que ndaje mooma du ndajem état, ndaje meeting la. Moo tax nag kilifa yi aussi fokk daal ñu dellu soit njàngaleem Léopold Sédar Senghor ci consulter nit ki laata moo nekk ministre pendant des années, xool intelligence am, xool résistance am. Bu ñu waxee nag résistance, dañu foog ni xeex la wala def face. Déedéet, résistance émotionnelle dafay am. Yenn saa yi mbooloo soppi la nga wax la warut a wax, yenn saa yi ambiance, yenn saa yi xew-xew. Alors moment boobu da nga war am mat goo xam da nga naan dégg. Gis nga Baye Moussa, arme bi gën a dëgër ci liy renforcer personnalité nit mooy dégg. Saa boo nee dégg, sa personnalité pourcentage bi mu ngi yokk. Saa boo assuré mu ngi nekk en jeu, mun na wàcc toujours sa personnalité. Moo tax nag yooyu dañ koy tànn di ko bàyyi wàll xel ci homme d'état. Kenn tuddagul le 17, moom mu yor kàddu gouvernement bi moo jëkk a tudd le 17 ak i menace.